Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi safoo li nga xam ni mooy GCB, di leen ñaan ngeen di gën di wéy di abonné, ndax loolu yi moo leen di may ngeen am bépp vidéo bi fiy jaar. Di ngeen faral di am ay chronique yu ñuy faral di ànd ak yéen. Des fois ñu ñëw indi waxi mag ñu njëkk ñi wala waxi suñu sëriñ si, indiwaat ko ba mu dëppoowaat ak jamono. Yenn saa yi ngeen am Baye Assane Mesere rek bàcc ma Sàmba. Tey nag émission bi mooy numéro bi njëkk ñu ànd ci ak yéen. Nan la tudd? Jikko ak jamono. Jikko ak jamono. Jikko ak jamono nag ma ciy ànd ak koo xam ni lépp lu nekk ci Souhaïbou moo ko ci def, muy Serigne Fallou Sène bu rajo Dunia, nga xam ni moom laa dippe studio GCB. Ñu dalal ci tey gan goo xam ni itamit daanaka bu ngeen gisee Souhaïbou ak Fallou seen ànd li muy dëgër, bu ngeen gisee li nekk ci ñun yépp ki ko def ci ñun tey jile moom la ñu dalal ci numéro bi njëkk. Waxtaane nag point boo xam ne tey yow miy toog yi ñu seetaan di nga xam lan la ñuy waxtaane, yan point la ñu fas yéenee jël incha allah. Damay bàyyi sama maître, sama xarit Serigne Fallou Sène mu nuyoo ak internet yi ci biir réew mi ak biti réew, ñu dellu si waxtaan wi. Serigne Fallou.
Jërëjëf Souhaïbou Diop sama soppe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi nuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di bég ci jàkkaarloog yéen, waaye bég ci bokk ak yéen jataay bi di jataay bu ràññeeku, jataay bu ñu am yaakaar ngir lan, ndax lan Sénégal di ci ànd ak ki suñ Souhaïbou Diop wax léegi ne mooy sunu bàjjen, mooy bàjjenu Sénégal, mooy modèle, mooy référence Sénégal, di Ajaratu Kiné Thiam. Xam ngeen ne moom la ñuy àndal tey. Sénégal dafa toll ci fu mu war a jubbantikoo ci yu bëri. Buñ ne jikko ak jamono, jikko la wala jamono la, laaj buy dem ak di dikk la. Kon lépp luñ ciy waxtaane day nekk ci diggante jikko ak jamono.
Ay ci kon Fallou, ñu bàyyi la nga dalal suñu yaay, bu ko defee gannaaw bi mu nuyoo ñu daal di ñëwaat ci waxtaan bi Fallou.
Sama yaay, maa ngi lay nuyu.
Salaam wa rahmatullah, Sëriñ Fallou, maa ngi lay fay. Sëriñ Souhaïbou, maa ngi lay nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla comme ni ma koy defee bis bu nekk. Di nuyu réew mépp nag, di nuyu sama sëriñ bu baax bi, Sëriñ Modou Guèye mi nga xam ne moo ma jox ndigalal ma ànd ak yéen ci waxtaan wi ñu fas yéenee waxtaan, muy jikko.
Yaay booy, dafa bëri luy xew ci jamono, ñaari lañ koy laaj ba tey jii nit ñaa ngi werante naan kan lañ ko war a laaj, jikko la wala jamono la. Yaay booy, sëyi démb ak sëyi tey, ndax xam nañ ne sëy bu jagee la ko des lépp dana jag. Kon li jagadi dañ koy laaj sëy bi. Yaay booy, sëyi démb ak sëyi tey, lan moo tax ñu soree ba mel ni mënuñoo làng, mënuñoo def?
Sëriñ Fallou, damay jëkk a ñëw ci loolu nga wax ci mag, ndax dafa bari léegi ci xale yi ñoo xam ne dañuy daw mag ñi, te dama leen naan bu dee mag mu baax, tubaarkàlla macha allah, mat nay jege, mu wax la fa mu jaar ba egsi foofu mu egsi. Bu dee mag mu safaanoo tam, boo ko dee jege mu wax la pakk ya mu daan dajeel, nga teggi pakk ya ba liggéey Yàlla musal la ci mag mu safaanu. Li nga wax nag muy sëy, macha allah, lu jara waxtaane la, ndax lu am solo la. Te sëy daanaka am su ma yeboo ma ni mooy dunduk doomu aadama, ndax sëy macha allah mooy boole góor ak jigéen ci farata ak sunna, farata Yàlla ak sunna Muhammad. Boo leen boolee nag fa la njaboot di jóge. Njaboot daal defe naa ne mooy kër gi, kër gi mooy mbedd mi, te mbedd mi mooy société bi. Kon foofu ba fa defaru amee rek, am naa yaakaar ci te defaru dina am ci àddina bi yépp.
Sëy démb, yaay booy, lan moo ko daa sos, lan moo ko daa màndargaal?
Waa léeg-léeg ñuy wax ci sëy yeeg li ciy xew, man leen weñ ngaa nga yàqoo, ma nga yàqoo ca mbànji xaan nga, ndax sëy tàmbali la am, ca tàmbali ba nag fa lay yàqoo. Ndax macha allah nee naa leen ko dajeeg nit ci mbedd, ngeen waxtaane ci mbedd, juboo ci mbedd, bu ngeen sëyee ci mbedd, bis bu ngeen di tàggoot ci mbedd ngeen di tàggoo. Moo tax sëy dafa am ci base yi ñu ko daan teg, muy ci ku góor gi, muy ci ku jigéen ki. Ndax ku góor ki sax lii ñuy def léegi man dafa mel ni jënd ak jaay, daanaka man na mu koo xàmmee ak jënd ak jaay. Te sëy de daawul demee noonu. Da nga daan gis ka nga bëgg, wala ñu gisal la kañ la bëggal, nga fekk si ci say wayjur, ngeen ànd di ko doxub ànd ba Yàlla boole leen.
Bu leen boolee mag ña ànd ca def cay ñaan, nga ñëw ca kër ga nag ñu xame la ca kër ga. Xanaa xamoon ni sëriñ son yi bu bari na sëy yoo xam ni defar ba day jafe, te sëy mënta ñàkk rëq-rëq. Sëy moom day am haut ak baax. Rëq-rëq boobu nag li koy defar mooy ca tàmbali ba. Waaye bàjjan boo xam ne xamoo ko, sëy nga ak sa jabar macha allah ba ngeen xuloo ngay doog ni laajal bàjjanam wala juboole dama bàjjan ba bu ñëwee lu muy wax. Sëy boo xam ne yaay ji guro mësut a dégg mësut a gis, dem nañu ba ni rek gaaw leen ci ñoom ñu boole leen. Waa foofu bu fa rëq-rëq amee koy ñaan ak ku lay may. Bu njëkk da nga daan dem nuy ji bàjjan, nuy ji nijaay, fekk ndaw si ci biir kër gi nag, ci biir këram. Waa léegi man de li ma jaaxal sax mooy ma di leen ko laaj yéen gone yi, lu tax gone gu góor dootu seeti gone gu jigéen? Léegi de gone yi jigéen ñi ñooy dem di seeti waat.
Ah, est-ce que du yéen a metti yaay ci kër gi nag? Parce que bu dee ñun buñ ñëwee ci kër gi ngeen dàq ñu booleeg seen doom toroxal ñu génn, est-ce que dinañ ñemeeti ñëw ci kër gi?
Man de son yi bu dàq boobu ciy wax, man nag dinaa dàqe, man damay tànn te dinaa taamu. Ndaxte macha allah bàyyil bàyyil bu la ko mag waxee da ngay xam ne mag dina tëdd di gis loo xam ne gone ga toog du ko gis. Bu la mag waxatee bàyyil rek na nga xool ba xam la tax mu ne la bàyyil. Waaye ñàkk a dàqe googu lu ñu loo am jël, ah dina tax nga am ba am loo xam ne li dina la jël wicc te doo xam noo koy def.
Waaw, sooy bu mel ni dàqe googu muy wax sax, ndax léegi ki ngay dàq sax ndax dana la fi fekk, ndax yaay booy gis naa léegi waajur yi amatuñu jot. Xale yu bari léeg-léeg ci gannaaw gi la lu bari di xewe, ndax ki ngay dàq mooy ki ngay gis. Te léegi jamono ji dañ ne jikko ak jamono, jamono daa mel ni moo soppeeku wala jikkoo soppeeku ak yi ñuy jëfandikoo léegi. Dem nañ ba léegi parents yi di waajur yi dañ leen a wuutu ci lu bari bari loo xam ne ñoo ci war a jiitu. Mu mel ni léegi sëy yi léegi dañu koy lijjanti ci nan ay pexe ak njubadeeg caay-caay, te dañuy wax ne le mariage est une affaire sociale, maanaam lu mbooloo séq la, cëralante la. Waaye daa mel ni léegi ñaar ñu ko séq ñu ëpp sañ-sañ léegi ci sëy bi, te sëy dañ ko daan yilif yaay boy.
Ah, du ñàkk gee fekk googu ñuy wax ci kër gi ci waajur yi. Ah, jamono dafa am lu mu laaj nag, ndax léeg-léeg ah dina demee noo xam ne nii yaay dina liggéey, baay di liggéey, ba tax ñuy faral di absenté ci kër. Yaakaar naa ni jigéen de buy absenté ci këram farata lay doxi. Man day macha allah day ah ñun de nit ñu yare kii ma nekkal de tey bu ñëwoon fekkuma fi danaan farata rek lay dox, ndax loolu la xam ci man. Ah, kay doxi farata nag macha allah defe naa ni dinañ ko yar yar boo xam ne bu ko defee ci ay njabootam danañ yegg foo xam ne fii bu fa ndey newul bàyyi new fa. Xanaa xamoon ne sëñ Fallou, jomb jomb mooy defar kër. Nit da ngay jomb, waaye doo ragal mbaa nga rus. Boo ragalee mbaa nga rus, ki nga ragal mbaa nga rus ko, boo ko gisul loo bëgg a def di nga ko def. Waaye am na xale yoo xam ne def nañ ci ñoom jikko yoo xam ne jomb jomb yoo xam ne yii ñu gis ndey ak ñu bañ a gis ndey, ñu gis baay ak ñu bañ a gis baay, lépp la fa nekk rek ma nga fa, dafa jiitu te fa lay sëxiñ te dara du ko fa jëlee.
Kon daal yaay booy buñ la déggee sëy démb daa amoon dëgër laay ak cëslaay, waaye sëy yi léegi amatul base. Son bi bëgg naa nag wax ak sama yaay.
Waaw.
Ndax waa jamono dañ maa yóbbante ci moom.
Yow mi.
Gis naa ne moom day sàmm jikko yi.
Waaw.
Bëggul leen yàqu ci jikko yi. Waaye nag yaay booy dama lay jottali yóbbante waa jamono ni ñun ni ñuy dunde daa wuteeg na ngeen daa dunde. Ñun adaptation la ñuy dunde, maanaam méngoog sunu jamono, maaseeg sunu jamono. Ndax jamono ju ne dafa am lu mu laaj. Seen jamono lam laajoon joxoon ngeen ko ba mu mat sëkk. Kon na ngeen ñuy bàyyi ñu nit ñu dox dox bi, maanaam sunu jamono lim laaj ñu jox ko ko. Dem kër nijaay wala kër bàjjen xewi na léegi, dox daje la, bëggante, nobante. Ndax ni ngeen daan def say procuration bataaxal, jabaru bataaxal yooyu yaay booy ba leen ko naree indi day xaw a jafe. Ndax buñ la mayee ba nga sëy ba nga séddale cadeau ak teraanga yi ñëpp ay ñibbi bàyyi la fa, wéetaay boobu moo jar a xalaat. Sama yaay, ndax yéen a ngi sóoraale nobante ak bëggante, ndax da ngeen a gaaw lool ci takkal nañu ko sagar wala dem na kër nijaay wala kër bàjjenam. Kon na ngeen bàyyi xel bu baax, xam ne jamono am na lum laaj, loolu wute naag na ngeen daa def.
Waa Sëriñ Fallou, damay jëkk a ñëw ci dama dégg mel ni dama dégg nga ni adaptation, foofu laay jëkk a ñëw ak yow Sëriñ Fallou. Adaptation xam naa de mooy ci wolof xanaa poose.
Waaw.
Te léegi dafa xew ba xew ci doomu aadama bi. Doomu aadama bi daram dëggootul léegi. Ku xees ñu ni dafa xeesal, ku ñuul ñu ni dafa diw, ku macha allah ku xaw a fees ñu ni dafa poose. Waa léegi macha allah li nga adapté moo ko. Loolu boo ko sëyaalee sëy du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan. Foo ko futtee rek li nga adapté woon saxul ci yow. Tôt ou tard day teg, day tàggoog yow. Bis bu tàggoog yow nag jafe-jafe ñëw na. Ndax ma mooy ba jubbu bañ la xamee. Ah, boo ko watee nag kenn dootu la xàmmee.
Waaye kër yaay kër bàjjen xewi na yaay booy.
Kër yaay kër bàjjen ba mu
Kër yaay kër bàjjen xewi nañu yaay booy. Takk morso xewi na yaay booy. Diw jabaru yoonu Yàlla xewi na yaay booy. Ndax nag yéen daa mel ni lii di yëg-yëg, di sentiment, di nopp ak bëgg, daa mel ni yéen da ngeen ci xaar mu tombe rek. Waaye yaay booy loolu jiital ko tamit. Ah, safal baax na ci ak togg de.
Waaw, moom ba yëg na ne yaay saf-safal yee indi problème yi fi am ci réew.
Saf-safal nga wax de.
Waaw.
Waaye safal laa wax man.
Waaw.
Waaw, daa am safal ak saf-safal. Saf-safal mooy loo jot safalee. Waaw, maam safal gi.
Fallou, ndànk rek, teel ngaa tàng, ndànk rek, waaw.
Ndax sama yaay mi ma ko bàyyee.
Waaw.
Maa année 70 la ñuy delloo.
Mais moo baax.
Waaw.
Parce que da ngay jikko ak jamono.
Moo baaxoon. Gis sa jamono jooju sooy bu.
Waaw.
Lam laajoon jox na ko ba mat sëkk. Gis sa jamono ju ne daa am, gis nga fi mu ne nii sama yaay yi.
Waaw.
Am téléphone fixe am.
Mi ngi ci Waaw.
Xam nga bëriwul. Léegi mu toog ca mbedd ma.
Waaw.
Am ku ko wooyee ca France. Ma wuyu ko wax ak moom. Da ci am lool, maanaam adaptation terme boobu li ma ci jublu. Mooy maanaam fexe ba méngoog sa jamono ci xew. Am na ci col goo xam ne boo ko solee tey jii faaru mbaam ak xeet yooyu. Tey jii nañ la xool beneen bët. Damaa bëgg yaay booy ñu adapté mariage, maanaam lu wàllu sëy. Gis nga kër nijaay neex na lool, kër bàjjen neex na lool. Waaye gis nga yaay daa mel ni sax sëyi mbokk yooyu ñooy gaaw ci tas lool. Ndax jàmbur ngay sëy sax mu nawloo la. Def fa jom ak fulla ak fayda, xam ne fee duma fa dem ñuy xeeb samay mbokk. Kon daa mel ni yaay booy yi ngeen nañ daan sëyi démb ak bërki démb, jumtukaay yooyu nañ ko yeesal wala ñu soppi ko, ndax fi mu ne xale yi kenn mënu leen a téye.
Waaw, Sëriñ Fallou, damaa dugg dégg ci biir nopp, dégg ci biir ànd, noo ko waxee?
Bëgg, nopp, sentir. Yaay booy ak am solo. Buñ waaw, bu ñu seddalee cadeau yi ba ñëpp ñibbi, yéen ñaare yi wéet, boo leen nobantewul doo leen ko fa xaar, te nee nañ nga nopp nangu. Yaay booy sóoraale leen loolu.
Alaaji Fallou, nopp dafa éphémère, dafa yàggul. Gis nga nopp lu yemamaay la cib sëy. Te xale yu góor yi dofuñu sax de. Gis nga fi mu nekk nii, jigéen ñi nag macha allah, sama doom yi jigéen ñi laay waxal foofu. Xale yu jigéen ñi, xale yu góor yi ak a ñu am fulla. Da ngay dégg génn naa ak moom, génn naa ak moom, fu ñu jëm kenn xamu ko. Génn naa ak moom nangami at, 2 at, 3 at, 5 at, 10 at. Nga xëy rek ñu ne kee takk nañ ko, ku ko takk ñu ne bërki démb la lañ ko fi yebal, mu ñëw fekk ko ca kër ga muy mooñ mbaa muy togg mbaa mu toog ci wetu yaayam, takk na ko. Ka doon génn pertu la. Kon nag te am na ba tàyyi dañ ko fiy gis. Moo tax macha allah xale yu góor yi dofuñu de, te seeni yaay dofuñu. Fi mu ne nii xale bu jigéen bu ci am fulla te am fayda te doyloo Yàlla sunu borom te dafa rafetal sa jikko, ñu def ci yow jikko base bu solide, toogal sa kër ndey rek, da nga fa gis ku baax koo xam dana la fa fekk, te bu soobee Yàlla bu ngeen àndee ànd ba dina yàgg.
Kon xale bu jigéen ci pooju ndeyam lay takkane.
Moo am solo ci doomu aadama. Leneen lu mu mën a doon rek amul solo, ndax leneen lu mu doon rek day jàll, waaye jikko ci boppam moo am solo. Nañu rafetal jikko yi, di ko jàngal xale yi. Duñ jàngal mooy rek yow ni ngay dunde, ni nga nekk ci sa biir kër macha allah rek, say njaboot di ko gis macha allah, noonu rek la say njaboot di mën a mel. Ndax jàngal paasewul nga koy dund, ñu koy dundandoog yow ba tàmm ko. Mooy li ma la waxoon rek ci jomb.
Kon sama yaay fi mu waxee daa mel ni kon xale boo ci bëgg a téye da ngay boole ñaar yi, teew ak teewlu.
Exactement.
Ndax teewe gi da cee am solo, waaye teewlu gi am na ci solo. Ndax bu ne jàngal xale bi mooy won xale bi. Am na ci xale boo xam ne ba mu juddoo lañ ko sànni, xamul ndeyam, xàmmewul ndeyam, ba ci li jëm ci wàllu mbaax, liy njëkk a màndargaal jigéen ak naatam, waajur yi bari duñ ko yëg ci seen doom. Yaay booy gisoo ndax gisoo ne waajur yi bu ñu bëggee nam meloon démb mu mel ni ren wala fi mu ne, ndax anam yëpp dage nañu, ndax daa mel ni kon waajur ya fañ nekkoon démb ak barki démb ba tax ñu daan wax ne Xale bu jigéen mi ngi sakkane ci pooju ndeyam, ndey ji dul toog, ananu doom di sakkane ci poojam.
Ndey ji dul toog moom mooy gone gi téppatiku tey rekk nag. Ndax xam nga dama naan xale yi bis bu nekk dee leen sóoraale ni lii ngeen di dund tey jii, lii ngeen di dund tey jii, boo ëllëgee yéenay doon yaay yi, yéenay doon maam yi. Yaay yooya nag mooy gone tey yi rek nag. Yaay yewoon démb ñu dij leen nag ñu am fulla am fayda, xam fanuy toog, yara ci seeni doom, defare seeni doom, mooy mag ñi tey nga xam ne ñu ngi ci seeni kër, uuf seeni njaboot, uuf seeni sët, encadré leen, di leen teg ci yoon, di wax ak ñoom. Te ba pare nag tax damaa bëgg nag tam ñu gën a nag wóor di wóolu xale yi. Man abandonné xale ba tey nag sëñ Fallou, xam nga ci loolu la ñuy yëngu maag yow. Man bëgguma nag abandonné xale, ndax nit ki dana mel menn melokaan bi sax nga di ko jàppale, di ko delloosi, di ko delloosi, di ko demal ba di ko jay sax. Dina dem ba nga xam ne am na yu bari yoo xam ni dina ko rus a def nga di ko gis. Waaye boo nee xale bi rek nii la mel, nii la mel, bàyyi naa ko, bàyyi naa ko rek, loolu tam man d'accord, loolu moom contre naa fi mag ñi, contre naa fi way jur yi. Ndax juróomi baaraam yi kat tolloowuñu. Waaye nag da ngay jël bi mottaleeg bi, mottaleeg bi, ñu defar ba mën a dank ceeb bi nga dugal ko ci gémmiñ gi. Kon nag xale yi itam nañ leen di xool, di leen surveiller, te ñi nga xam ne mel nañu nii ñu jàpp leen, waaye ñi xaw a kii itam nañ jël rek delloosi ci kër gi, waxtaan ak moom, delloosi ko, te xam ne lu waay xamul du ko def. Te Sénégal kenn xamu fi bon, Sénégal xamuñu bon. Fi mu ne réer ak gëlëm rek moo fi nekk, waaye ku xam bon nekku fi.
Mais foofu Fallou, mu baal ma ko, dafa mel ne échec bu ma gis ci mag ñi, jikko yi daf leen a rëcc. Boo gisee léegi ndaw ñi ci sëy, ci série yi lañ koy jàngee, ci théâtre yi lañ koy jàngee. Léegi loolu moo bëgg a laaj moom nan la ko gisee, parce que xale yi li ñuy waxante lépp ba di ko def ci seen biir néegu sëy yi, ci série yi lañ koy jàngee. Ci way yi, ni boo gisee sax way yu bees yi, nit ñuy wootee ci way seen far yi, noonu la ñuy wooyee seen jëkkër yi. Mu mel ni am na lu xewoon bu njëkk, ndijaay ku baax ki, ku tedd ki, nangam xewi na sax. Mbaadu échec la wala lan la?
Man de son yi bu xam naa 70 at yu teg laa am, kon xëy na yàggaguma fi, waaye am naa fii fan. Waaye ñi ma gisoon ñu baax démb ak bërki démb de tey am nañu lu baax. Te ki bëgg lu baax di ko teg ci bëgg lu baax, dina am nu muy doxee noo xam ni du bokk ak nu bari nu may gis. Série théâtre la, danga koy seetaan mu dem. Dund nag ak sëy ak dund boo xam ne da nga caa yaakaar ëllëg ki si biir doom joo xam ne day taxaw naan askanu sàngam laa bokk, loolu dafa bokkul ak ay série ay caaxaan. Dama bëgg sëy ñu bañ koo def ay caaxaan ak ay kaf. Ba pare tey mascarade bi ñuy wax moom tam dinaa ci dugg sax nag. Mascarade bi ndax ay dem na ba ci seen biir néeg yeeg seeni mbir daal. Xam nga bis bu nekk mën naan leen goowe ci néeg rek, goowe ci néeg bio dafa am solo, dana defar sa yaram te dafay setal, dafa lay setal, sellal la. Ah, waaye jël lu loo xam ne naturelul moom daal, li ñuy wax rek comme adaptation li Fallou waxoon rek, macha allah. Te ñi far adaptation di ànd ak ñoom di adapté wu di ngoroo ko fo, bis bu ñu demee bay dox fulla ak fayda ca dëgg ga lañ koy wute ci.
Yaay booy nag man foofu xale yi nag dama leen a comprendre, ñoom dañ maa yebal.
Waaw.
Te bëgguma tas seen yaakaar. Yaay booy nag xale yee yey, xale yi ñoo yey dem ci réseaux sociaux yi, xale yi ñoo yey sëy sëyu poose, ndax gisuñu bàjjan, gisuñu nijaay. Bu njëkk bàjjan yaanu ko jàngal, daam fu mu daan jaar ak xale bu jigéen bi di ko jàngal mbaax ak cosaan ak rus ak jomb, naan ko jigéen day woddu, jigéen du sàggan, jigéen du sàgganu. Mu nekkoon kër gu mag, caameen, njóobeen, ceeneen, njaayeen. Waaye léegi appartement ak puxus la. Ña fa nekk sax jàpp ne ñooy jëkkër ak jabar, tanewuñu kenn, ba doom bu ñëwee duñ ko tane. Ni ñu taylee xale yi nag réseaux sociaux yi, ñàkk pexe la, impasse la, mooy yoon wu génnul yaay booy. Te loolu dafa dem ba benn sunuy valeur, sunuy jikko. Kon xale yi boo déggee ma ne ñoo yey, mooy dañoo ñàkk pexe ci buñ demee bay télécharger maanaam cuuraay lu neex, bay télécharger tey jii ay feem.
Waaw. Waaw.
Bay poose bàjjan.
Waaw.
Bay poose jonge. Kon yaay nag danañ leen laaj fan ngeen féete ak fan ngeen nekk.
Bay wane ay monot ci internet.
Waaw, lu ci nekk nga xam ne maam tubaabe gi nga xam ne neex na waaye jigunu. Dem nañ ba ku gestu bàjjan sax day jógee Gébbu Faal wala Ndànk Seen wala Kër Tamsir. Bu ñëwee yaa ngi yàkkamti mu dellu, nga naan ko bàjjan maa ngi lay waajalal pour nga mën a dellu. Te bàjjan da nga naan yàkkamti mu ñëw. Bu ñëwee mu wër ne am na valeur yu muy jàngal ndax bàjjan mooy baay. Waaye yaay booy daa mel ni valeur yooyu yéen a ko, nañ ma jéggal ci baat bi, sàggane. Ba léegi gox boo dem fekk fa bàjjanu gox. Bàjjanu gox baax na maasek jamono, waaye bàjjanu gox am na bàjjan bu ko fi jiitu woon, jiitu fi ñëpp.
Dinaa la fekk si sax foofu, macha Allah, ndax kër yi mooy waral jàppale gi ñu leen jubloo jàppale te jaar ci son bu Jóob mi mu ni jikko ak jamono. Loolu moom lañu ci bëgg di ci waxtaan ak xale yi, di leen ci delloosi ba tax sunu toogaay bi ñu toog tey, macha Allah, di ko waxtaane. Ndax bu jëkk kër yi bàjjen bi daa nekk ci biir kër gi, baay bi nekk ci biir kër gi, nijaay yi ak mag yi rakk yi ñëpp nekk ci biir kër gi, tubaarkàlla. Nga xam ne macha Allah da nga daan dem sooy bu rooti ca mbedd ma rek, waññeeku sa sër, sa lafu sër xaw a naaw rek, sa tànk feeñ, xale bu góor xaw a laa tàpp wala mu xaw laa kii rek, sa bàjjen du wax dara de, day toog ba nga dugg ba dem root sotti sa ndox ba pare, mu daan la yow de dama laa soxla woon, sottil ma ci sama ndaal yi, may ma fi benn siwo, soxlawul ndox de, nga dem root ñëw di ko sottil, mu nu yóot sa mbubb dij la, ni la yow xoolal ci sa yaay ji, sa yaay bi muy ñëw ci kër gi yaa koy perte, bi muy ñëw ci kër gi lu tuuti la, waaye gis nga macha Allah tey jii taxawaay bi mu taxaw ci kër gi, kenn du wax te woowoo ko, kenn du def te tàgguwoo ko. Sa nii nga def ma gis ko ca mbedd mee di jëmul kër te bay woo nga daal lay tagg nag way la ni la nag lii na jëmul kër, tegal ci suuf. Xale boobu dootu ko defati mukk ci àddina. Appartement nag ñëw, ah loo ci gis, du ma dëkk ak sa yaay, takk naa la, bëgg naa la, te kat buñ lay bëgg nag danañu sukkal yaay, danañu indil yaay wax ya, danañu façon bu ne danañ ko def ba dara desul nag lu dul ñëw nag ñu takk la nag ba nga ñëw ci kër gi, njëkkee la la doxaani woon nag mayoon la càmmiñ li moo lay mooy jëkk a doon sa ennemi nag, boo ko koy jëkk a doon commencé guerre bi. Moo tax fi mu nekk li ñu war a defar dafa bari, yi ñu war a waxtaane dafa bari, xajul ci benn thème, xajul ci ñaari thème. Appartement bi nag li ma ci gis mooy ñaari xale kenn maturegul, salaamaaleykum maaleykum salaam, portable seytaane bii ñëw, koy waxal sa gel la, da nga koo nopp, ki nga doon waxal li nga doon wax nangam nangam, may ma sama baat, may naa la ko, kuy àtte, kuy wallu si, xanaa du yaay ja nga ne woon du ma dëkk ak yow, ma nga ca këram toog yëgul tinu, du wóolu du mu ñëw ni ko tàggoon nañu kat, mu ne lu xew, mu ne ko ci naa ko. Kon nag léegi dañu lii ngeen taxaw, macha Allah, dégg naa sëriñ Matar Sarr ni sàmm jikko, Mbàkke si laa ngi fi moom it di dox lii muy dox, ku mel ni Aline Mbaye, macha Allah, sama doom yooyu ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ba ci Njaga Sekk, kenn ku nekk yaa ngi ciy dox li nga ciy dox, mu rafet, ñu rafetlu ko lool ñun mag ñi. Booleeg nag alxuraan di jëkk ci xale yi, xale bi bu alxuraan xasee ba nekk ci dënnam bii, ñu jiital ko ci moom, wan ko yi mu war a day seexlu, xale boobu day dem ba day seexlu lu baaxul. Nit nag lu mu seexlu du ko laal. Kon ñu góorgóorlu ci rek. Waaw, léegi nag internat yi macha Allah, xale yi ñu ngi ciy góorgóorlu ci yóbbu xale yi ci daara. Sama kër gisoo fi benn xale, ñëpp a nga ca daara ja.
Ñu ciy fàttaliku sunu xarit, sunu maître maag son bu Jóob, di sa doom di Alaaji Fàllu Cissé. Daam benn baat bu rëy bu mu waxoon te dafa tënk waxtaanu tey wi. Nee na jigéen bu détaillé boppam day perte, jigéen en gros ko jig. Ak ay dëgg. Mbokkam mu di mata soirée moom it ne xale yi ba ñu baax dañoo fekkul fi ñu waxtaane mbaax. Alpha Camara moom it yàlla na ko Yàlla yërëm, borom barñi, borom mbajagol mbaja kàdd. Ci li nga wax sànq ci xale bu jigéen bi toog ba am lu mu def bàjjenam seetlu ko. Mu ne xale bi daa toog sàgganu. Bàjjenam ne ko waaye yow diw xanaa ngelaw waxu la dara. Tata xeeti valeur yooyu la ñu soxla, ndax dañoo nekk ci diggante bëgg a adapté wu ak loo xam ne dañ ko bëgg a dab. Defe naa dab koo gën a wóor adapté wu.
Waaw.
Mooy dabu sunuy jikko.
Te tax mu mel ni kon waajur yi am nañ responsabilité yooyu son bu xale yi ndeke lañ xamoon ci jur doom sànni démb ak bërki démb mooy mu jur rek nga def ci mbuus sànni ci foos te wala teg ci mbalit. Waaye xeetu jur sànni doom gi xew mooy am sa doom sàggane ko, umpalanteeg moom, xamoo nu mu yendoo, xamulum fanaane. Sooy foofu dafa mel ni kon xale yu bari juddu nañu, am ndey ak baay, waaye ay jirim lañu.
Waaw, dafa mel ni sànni nañ leen bu yàgg.
Waaw, amuñu papa, amuñu yaay. Daa mel ni fi mu ne seen papa dafa faatu wala seen yaay dafa faatu. Te wax dëgg Yàlla responsabilité bi tata dañ daan dégg ne waajur wu ne sàmm la. Kon xale yi bu ñu boolee ruur ak raar ak réer, mel ni kon sàmm ba lañ gisul.
Mais est-ce que amul itamit mënante gu am wala mayante gu Yàlla ëppale? Ndax moom mii ñu invité tey, nit dëng na ba tàyyi ci koñ bi.
Waaw.
Ci këram la jube. Nit fàq na ba tàyyi ci këram la feeñee. Maanaam léegi loolu foofu ndax dañuy laaj moom ndax waajur yi la wala ndax xale yi ñoo të wala luy faral di waral lool, comme ni ko Fallou waxee, ndax yenn saa yi waajur échec fekk doomam sax moo échec te moom échecgul.
Damay jëkk a ñaanal sama doom ji Fallou Cissé, na ko Yàlla xaare ak àjjana, ak Alpha Camara. Fii ci saal bii lañ daan toog di waxtaan ak man. Yal na leen Yàlla xaare. Dox nañ ci bataay yi, dox nañ ci bataay yi, macha allah. Ah, waajur yooyu ngay wax itam, macha allah, xale yi nag dañoo xaw a doy waar te bari plan. Man de son yi bu da nga yóbbu seet mu lay tegtal fa nga war a jëm, loolu dalay jaaxal. Seet boo xam ni boo réeree mooy lay tegtal fa ngay dem. Lépp daal ne dinañ dellusiwaat ci génn.
Papa mu leen moom.
Man daal sëñ Fallou génn, man daal génn laa mënut a nangu. Man daal dugg daf maa gënal génn. Waaw, xale bu xasee ba génn moomatul. Bu dama leen ne sëñ Fallou waxuma la fi woon ni la ku jël sa nopp jox gone yu góor yii ñu def ca lañ wax la lañ la bëgg a wax lépp ba pare, luñ la bëgg a def danañ la ko def.
Kon génn wóorul, boo génnee dajeeg ñaar, dajeeg ku ne, dajeeg lu ne.
Dugg a gën. Xale bu jigéen day dugg, xale yu jigéen di leen waxtaan ak moom te xale yu góor di leen yërëm. Sëñ Fallou, ñun fa ñu dëkkoon, xale bu góor bu nekk yaa daan sàmm sa jigéeni koñ. Xam nga booba ay association lañ daan def ni, mais xale yu góor yi dañ daan am kersak sa xale bu jigéen bu dëkk sa koñ yàqu wala mu dara dal ko, mu fakkastalu. Ba nga xam ne xale yu góor yi ci seen bopp ñoo daan sàmm xale yu jigéen yi. Ñoom lañ daan àndal, ñoom lañ daan attaayandool. Boo amee borom kër, ñoom ñoo daan ñëw ci reer bi, macha allah. Léegi nag comme nga xam ni doom ji ki nga war a jël di ko dénk, booy génn booy dem moom nga naan ko wattul ma ko, wattul sa baay, wattul sa nijaay. Waaye nan seetaat sunu réew mi. Xam nga nag sëñ Fall, loolu nga wax ni dem wàllee ji seet la nga perdre woon nga ñoddiwaat ko moo ko gën a gaaw, ndax retrouver wu du jafe, du jafe, waaye defaraat, créé waat leneen day metti.
Nga xam ne kon bu njëkk wattul ma ko la woon, waaye léegi moytul ma ko la.
Kon émission son yi bu bii, conceptam bii, na ci ñëpp jàpp, na ci réew mépp jàpp. Maa ngi ciy woo nag mag ñi jikkoog jamono. Maa ngi ciy woo mag ñi, mag moo ni sa xel nekk ba nga dem ci moom rek na la ubbil ay bunta, wax ak wax li mu xam. Man sama xam-xam bu gàtt ubbi, waaye macha allah maa ngi ciy woo mag ñi, di ci woo borom xam-xam yi, di ci woo it ñi nga xam ne ñooy kii, ndax réew dëgg la kat, citoyen di ko defar baax na, waaye borom réew yi ak ñi ŋànk réew mi bëgg réew mi baax itam ci la bokk. Waaye nag ñooñu nag bu nu yàqee nag dana naqaree defar.
Macha allah, macha allah.
Kon daa mel ni wàccoog sa réew baax na lool, muy nekk patriote. Waaye nit day njëkk a wàccoog boppam, xam fi mu bokk. Waaw, tey bañ ku ko bokk.
Ku ko bokk.
Xam fi nga bokk tey bañ ku la bokk. Ndax di ci am lool son bu.
Waaw.
Xàmmeetuñu joolaa, xàmmeetuñu pël, xàmmeetuñu séeréer.
Macha allah.
Ndax cafka gu soppeeku. Kon nit day am base ak fu mu basé wu. Kon sama yaay nii mu waxee am na solo. Yii la ñu soxla référence. Sunu sénégalité ñu mën koo exprimer correctement. Xam na ay sénégalais lañu, di xeeñ Sénégal, di saf Sénégal, di ay sénégalais son bu.
Incha allah. Sëñ Fallou, jërëjëf. Mu mel ni ñaari waxtu, ñaari bokk simili moo ci des. Comme ni ko suñu maman waxee, désormais concept bu bees la. Ñi mu tudd nañ ñu xaar, ku mel ni Oustaz Mbacke Sylla nañu xaar, Oustaz Makhtar nañu xaar, Oustaz Alioune Sall sa xarit nañu xaar, ah ñeneen nañ ñu xaar. En tout cas daal jikko ak jamono, ku ñu gis nga jàpp ne war ngaa mën a defar jikko yi ci jamono, dinañ la woo.
Kon sëñ Fallou, lu ñuy tàggatoo ak suñu yaay waa Soxna Absa Fall mi ngi ci biir, moom dinañ dem ba sibi xotaan moom it jëli ko.
Kon tënk nga ko émission bi, li ko tax a jóg. Li tax a jóg émission bi.
Waaw.
Mooy jikko yuy defar jamono.
Jikko yuy defar jamono.
Waaw, ndax bu ñu nee jikko ak jamono. Ndax lu yàqu ci jamono dañ koy laaj jikko. Lu yàqu ci jamono jikkoo koy defar.
Waxaat ko.
Waaw, lu yàqu ci jamono jikkoo koy defar.
Waaw.
Maam bu ma nee lu yàq ci jamono.
Waaw.
Ndax ci biir jamono la yàqoo. Dañ koy laaj jikko. Ndax jamono mooy tolluwaay. Démb ak tey ak ëllëg lu ki nekk jamono la.
D'accord.
Tolluwaay la, situation la. Waaye lu ki nekk jikko lañ koy laaj. Moo tax tey ñu Ajaratu Tata Kiné Thiam mu ñëw waxtaan ak Sénégal, delloo ñu démb. Dellu démb yombul. Waaye niti démb ngi fi. Ñooy sunu démb.
Macha Allah. Kon ñu kii war rek lu muy jeexale ak lu muy tàggoo ñu doog a jeex.
Jàppale, yal na leen Yàlla yee suturaal leen. Fu ma toll dama leen di ñaanal ni yal na leen Yàlla musal ci saytaane, ndaxte lu jara muslu la. Te nag comme nga xam ni ñiy wax safaan ak a saaga ak a ndaat yi rusuñu koo def ci mbedd mi, bu leen rus a taxaw fenn di wax lu baax lii ngeen di wax. Yal na leen Yàlla musal ci seytaan te musal leen ci catastrophe rajo. Yal na leen ci Yàlla musal ci barke Yonent bi. Ndax nit ñi kat niñ lay nangulee ngay wax ñuy dégg muy neex, noonu lay bañ a pardonné na nga juum benn bis rek ñu indil la problème. Kon nag nañ leen di comprendre te di leen jàppale te di leen déglu. Macha Allah.
Jërëjëf maman. Kon Fallou mi ngi noonu, lii la ñu indi woon tey. Xam naa beneen yoon dinañ ñëwaat incha Allah àndaat ko ci beneen waxtaan. Xam naa njëkk ku bëgg a bokk ci waxtaan wi, dinañ xool fii ak ñaar ba ñett numéro, ñu doog a joxe numéro pour ñi nga xam ne bëgg nañ participer. Fallou, bii di ñëw fan lañ jëm wala surprise lay doon?
Surprise lay doon, ndax bëgg nañu nit ñi boole ñaar. Teew ak teewlu buñ bëggee tee ci dara.
Tee ci dara. Jërëjëf, tee ci dara nag di ci jàpp, loolu moo waral ñu tee ci émission bi. Li waral GCB yëpp nag ñaari jëmm yi la, muy Fallou Sène ak suñu mama ji nga xam ne lépp lu nekk ci ñun ñoom ñoo ko def ci ñun ñële. Ñaanal ko bu baax suñu yaay ji, keroog bi ñu amee benn xale mu tëñu nekkoon borom ñaari tur yooyu la, ci kër gii la ñu defaree xale bi, fi lañ ko indi woon, fa lañ tekkee lami, fi lañ dindee yëre yi, sololaat ko yëre yi góor, mu nekkaat góor ba léegi di liggéey. Suñu yaay ji moo def loolu le. Fallou Sène lépp nu ma mel mooma, su ma yoree machine bay dagg élément di dugal lépp moom la. Kon mbokk yi mi ngi noonu, jikko ak jamono. Gërëm Abdou Top mi doon réaliser émission bi, Bàcc Massamba ak Baye Assane di leen gërëm bu baax a baax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.